Salaamaaleykum patriotes yi. Donc ziar naa leen bu baax a baax a baax. Démb télévision Jàkkaarloo dañu wone manque de respect total, total, total envers docteur Abdourahmane Diouf. Il faut ñu wax ko, il faut ñu wax ko.
Naby Vision.
Démb moom professionnalisme zéro. Ñoom ñuy woote professionnalisme, ñoom ñuy woote xaw ma nu ñu koy waxee seen yooyu ñuy woote tout le temps ci émission bi di ŋàññi, di wax yoo xam te duñ ko teg fenn. Démb li ñu def docteur Abdourahmane Diouf teguñ ko fenn, manque de respect total. Ñu ngi ko woo téléphone, invité ko, mu d'accord, ñu jox ko heure, mu ñëw presque plus de 30 minutes avant l'heure. Ñu ni ko bi ñu koy invité, ñu ni ko duñ la wax doo bokk ak kenn, ko ñun rek la ak yow, ñu waxtaan ak yow. Mu d'accord que ni moom amul co-débatteur, mu d'accord ci loolu. Bi mu ñëwee ba foofu, ñu ni ko finalement da ngeen co-débatteur, am na keneen ku ñu invité, mu d'accord, mu d'accord. Ñëw ba ay 23 heures et quelques, mi ngi ci biir télé bi, ñu wax ko ne ko finalement émission bi du am. Kilifa, un ministre, am yeneen ak yeneen yeneen yitte yi muy doxe, publier wax ni dina ñëw ci émission bi jàkkaarloo ak ñoom. Jàkkaarloo kañ lañ ko gëj a annulé, kañ lañ ko gëj a pousse? Kilifa gi ñëw ba toog ba yegg si ba mu te def émission moo ci des, ñun ko finalement émission bi annulé nañ ko. Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Professionnalisme zéro. Loolu moo am dem, parce que man dama toogoon fii di xaar émission, parce que man dama koy suivre bu baax. Dama toog fii di xaar émission bi lu yàgg yàgg yàgg, ba mujj gi sax dama nelaw te gisuma, parce que man du ma seetaan n'importe quoi, ay yëfi caaxaan yenn télévision yi. Su ma seetaanul Seneweb, seetaanuma Walfadjri ou les vendredis suñu, damay xool ku ñu invité jàkkaarloo, ma seetaan ko. Ça dépend ci invité bi nga xam te ni mooy jóge Pastef.
Naby Vision.
Donc noonu la affaire bi demee. Moo tax démb gisuñu émission docteur Abdourahmane Diouf bi ci TFM jàkkaarloo. Ñoom ñoo xaar ba mu ñëw ba nekk sur place, ñu koy soog wax annulé nañ ko, te teguñ ko fenn fenn. Man leen wax ki nga xam te ni mooy DG bu ASER. DG bu ASER mi ngi liggéey liggéey bu rëy, mi ngi ci àll bi depuis des semaines tournée, mi ngi yóbbu poteau lampe yi nga xam te dëkk yi amul courant. Déjà nañ ngi vidéo yoo xam te ni ay dëkk yu ñu yóbbu pour installer leen courant, ay village, dëkk yi génn bég bég boo xam te bul comprendre. Programme boobu noonu gars yi ñu ngi koy doxal, parce que DG bi nga xam te ni moo suspendre mbir mi ci caaxaan képp la nekk. DG bu bees bi dina rétablir vérité, delloowaat mbir mi espagnol ak ASER continuer def seen liggéey. Loolu mooy dëgg te loolu mooy am. Moo tax moom mi ngi tourné di gën a recenser dëkk yi ñu war a yóbbu courant, di liggéey liggéeyam, boolewul dara ak ay wax. DG bu ASER Jean Michel, ñu koy féliciter, di ko wax na continuer noonu kese la. Instant bi ñuy waxee Sénégal, information boobu ñu bëri waxuñ ko, parce que état bi en fait dañ bëgg li ñuy def jarul wax, nit ñi ñu koy gisal seen bopp. Mooy ceeb wàññeeku na depuis plus de un mois maintenant, riz non parfumé bi wàññeeku na, bi état bi wàññi woon ba passé wàññeeku waat na. Loolu moo am. Te ñu ne ci commentaire bi di ma suivre, ci commentaire di ma suivre, te yónni nañ laaj seen jabar yi, nañ xool ñi yónni, xam nañ ni ceeb wàññeeku na. Ceeb bi doon jar 20 000 ak 19 500, muy riz non parfumé bi, instant bi mi ngi ci 17 500, 18 000 ci la yem, ci lay moom lay jar. Te boobu daan na dem bay jar 21 000, am ñu koy jaayee 20 000 ak 19 500. Mais présentement saaku ceeb non parfumé bi mi ngi jar 17 500 jëm 18 000.
Naby Vision.
Diwlin wàññeeku waat na tuuti, wàññeeku waat na tuuti. État bi prix bi mu ko bàyyi woon wàññeeku waat na tuuti diwlin. Kii bi ni ñu ko saxa suukar, état bi prix bi mu ko bàyyi woon wàcc semaine yee passé wàññeeku woon na, mais dafa delluwaat, parce que bu amee ci marché bi yi ñu gars yi importe, bu amee ci marché bi prix bi day wàcc, mais li ñu indi bu xawee wàññeekuwaat, nga xam Mimran rek moo fi des, day yéegaat. Donc problème bi Mimran la, ceeb suukar bi problème bi Mimran la, ku autorité yi war a waxal la. Donc moom bu desee ci marché bi prix bi day yéeg. Donc mais instant bi prix bi dafa stable, day yéeg di wàcc ci li nga xamante ni mooy suukar bi. Meew bi dafa bëri ay variété, am na ci saaku boo xamante ni wàcc na bi ñuy peese, wàññeeku na instant yi nii, mais am na yoo xamante ni même prix bi ko état bi bàyyoon fa la nekk, mais am na bi nga xamante ni ay saaku bu mag bi la, day yéeg di wàcc. Farine moom waxuma ay waxam, farine moom mi ngi jar 16 000, presque 15 000, 15 200, 16 000. Farine moom dafa wàññeeku bu baax, depuis wàññeeku ba léegi dafay wàcc, mais amul benn boobu, amul benn coow. Mais ceeb moom, ce qui est sûr et certain mooy riz non parfumé bi moom wàññeeku na. Te sénégalais yi loolu ñiy dund, maanaam ñi ne ci télé yeeg yooyu di wax opposition bi, gars yi leen bàyyi ñu wax, mais sénégalais yi dem di jëndi, jigéen ñi xam nañ bu baax que ni ceeb bi instant bi wàññi. Président de la République dem na fële na le Bakel pour fekk population fa la fanaan ba léegi nii ma nga fa. Donc instant bi nii ay ndimbal yu baree baree bare ak si na Bakel. Xaalis bi nga xam ne moom lañu dimbale population bi, am na ñu bëri ñu recensé, parce que état ni muy liggéey ak ñun du benn. Am na ñu bëri ñu recensé ba am na xaalis boo xamante ni ñu ngi leen koy envoyé. Ñoo xamante ni gis naa vidéo yu bëri, ay kilifa, ay borom kër.
Ñoo xam te ni jot nañ seen Wave, jot nañ xaalis bi nga xam te ni dimbal bu jógee ci état bi la. Ñii ay 150 000, ñii ay 200 000, ñii ay 130 000. Donc vidéo yaa ngi daw, nit ñi gis nañ ko, mais ñu État bi moom boolewuñ daraa ki wax li ñuy def ñoom na ko population bi yëgal seen bopp mu am solo.
Naby Vision.
Mais li information mooy joxe mooy 1000 tonnes ceeb yóbbu nañ ko fa, ndox bu bëri ak ay couverture ga état bi yóbbu na ko fa ànd ak armée bi, mais plus population bi ñu ngi leen di yónnee ay ndimbal yoo xam te ni ci état bi lu jógee ci 8 milliards yi. Démb rek maa ngi ci tontu benn booy bi naan ma 8 milliards yi nga xamante ni da nga wax ni nguur gi def na ko ci affaire Bakel, naan ma fan lañ ko jëlee, comme nee nañ ñoom kees gi fekkuñ fi dara. Loolu mooy ñàkk xam-xam, loolu mooy xalaatu opposition Sénégal tey ni ñuy xalaate. Président Diomaye Faye yàggul dara dem na fi fële, yàggul dara dem na fi Chine, ñu jox ko presque 27 milliards mu indaale ko. Loolu bokkul sax ak budget ak li nga xam te ni recette douanière, bokkul sax ak recette fiscale yi nga xam te ni dafa yokk, bokkul. Loolu dafay ñëw dollee ko ci biir mi. État du ay caaxaan. Ñi ñëw nag fan leen ñu toog doon xaar Macky Sall, ñi bu doon Macky Sall rek lañuy xaar lu mu leen bàyyil pour ñu liggéey, ñii duñu liggéey. Mais dañoo am xam-xam, ci xaalis la ñuy liggéey, xam fan ak fan fan yan niche la ñuy jëlee xaalis pour liggéey, xam nañ ko. Donc yenn xalaat yi waa APR yi buñ la waxul waxu dof yooyu noonu, ñi ngi bind ay commentaire di saaga, saaga rek lañ xam, xamuñu leneen. Da ngay fen rek lañ xam ci politique, xamuñu leneen. Barthélémy Dias nag dégg naa ko démb, nee na Dakar duñ ko jox sàcc, neen Dakar duñ ko jox sàcc. Donc loolu damay bàyyi Sénégalais yi xalaate seen bopp. Xam naa leen daal, xam naa ko mooy Abass Fall moo ko gën a set ci alal ndax jëlul alalu Sénégal. Abass Fall moo gën a set ci loxo ndax loxoom takkul deret. Loolu moom c'est sûr et certain. Dégg naa Pape Djibril Fall nee na maanaam ñun boo gisee ñu woote stade parce que Sénégalais dañoo bàyyi, amatuñu fitu woote ci mbedd mi, moo tax ñu woote stade parce que amul, nekkuñu en sécurité. Ñun nekkuñu en sécurité, loolu la wax. Waaye terool bi ñu wootee cagnotte, Sénégalais yi ñoo ci def seen xaalis. Te comme ñun nekkuñu en sécurité moo tax ñu woote stade. Yéen dañ leen di ñaan ngeen dem woote ci ACAPES wala ngeen woote feneen wala après ngeen woote stade. Mais ñun bi ñu wootee stade nii, Sénégalais dañoo def seen xaalis ba pare Sénégalais dañoo nekk di dagg billet. C'est la première fois en Afrique opposant bu woote pour nga dugg il faut nga dagg billet. C'est la première fois en Afrique. Bu dee am na feneen nañ ma ko wax. Donc ma leen di souhaiter kii yëpp, patriote yëpp nañ dem tey déglu président Ousmane Sonko.
Yi war nañoo xoolaat seen professionnalisme tuuti.
Naby Vision.
Li tax ma koy wax mooy docteur Abdourahmane Diouf mi ñuy xamal ni dañ ko invité woon émission jàkkaarloo bi ak DR ak équipe am. Bañ ko invité, ñu ni ko 22h15 ci la affaire bi di commencé, ci la jàkkaarloo di commencé. Moom mu nekkoon mu dem ci lieu yi 21h50. Ba mu demee ci lieu heure boobu, ñu gis ni waa TFM toog nañ ba 23h30 doog ko wax ni ko carrément émission bi dañ ko mujj a annulé. Mu jël acte. Suba buñ ko invité mu bañ. Sénégalais yi mun nañ ni waaw, dafa bañ dem, dafa bañ def ay yëf, parce que lii tamit mooy li nga xamante ne am na kilifa da nga koy jox kilifam. Abdourahmane Diouf mu bokk ci nguur gi, nga contre nguur gi wala nga far ak nguur gi et cetera, kilifa la boo xamante ni lii nga xamante ni moom la ko TFM def du respect sax ci doomu aadama boo amul benn ndombal tànk, sàkkantuma la ku toll ni ministre de l'enseignement supérieur. Déjà ci procédure bi rek ak ci li nga xamante ni moo waroon nekk format bi, nee na ci ay waxam ni TFM daf ko ni format bi format bu spécial la, yow dong yaay nekk invité bi. Mu accepté, mu dem ba nu mu yeggee TFM si la ko gars yi wax ni ko finalement da ngay am benn co-débatteur, mu accepté. Ñu daal di toog ba 23h30, ñu ni ko finalement émission bi dañ ko annulé. Xam nga loolu tamit ak nu mu munti doon ak ku mu munti doon, nit nit rek nga. Waaw, docteur Abdourahmane Diouf, quoique ministre de l'enseignement supérieur, nit la ba pare, wormaal ko ci nit bu mu doon. Et puis bu amee dafa am ay raisons yoo xamante ne c'est des raisons techniques wala raison boobu mu munti doon bu tax émission annulé wu, parce que du la première fois ñuy annulé émission ndax leneen, ndax benn raison bu valable. Mais nga expliquer ko waa ji, parce que tey nuñ gisee Abdourahmane Diouf def poste, dañuy xam ne carrément il n'a pas eu, voilà, la raison principale bi tax ñu annulé émission bi. Lii nag wax dëgg Yàlla suñ télé war nañ ko xoolaat, parce que l'invité bi ci boppam moom moo la war a gënal sa bopp, parce que sa image u télé moom ngay défendre, surtout bu nekkee télé boo xam ne daa am luñ la collé ba pare.
Naby Vision.
Jërë ngeen jëf.